Ak yéen ci xeetu xam-xam yu sori yu kawe yi, yoo xamante ne xam-xam yoo xamante ne musu tax si nopp, te abewuma ko fenn, te dinaa ko balal, dinaa ko leeral ci jamono, dinaa ko leeral ci sama dundu lépp ñaal islam. Ñu ngi ànd ak yéen ci xam-xam biñ tuddee xam-xamu tajliyaat. Ñu ko nit ñi jàppee woon nag ameewul toon noonu. Xam-xamu tajliyaat daal, ñee diw daal ñëwaat na, diw daal xanaa xamoon na diw mooy diw. Ne sax ku xam dëgg-dëgg xam-xamu baatin daal war nga xam si juróom-ñaari tajliyaat loo nekkoon si ginnaaw njëkk ngay am, boo fi jógee looy doon ci kanam ak kanam. Loolu wérul, ameewul noonu. Wala nga ne xanaa da ngeen xamul ne diw moomu tey nga xamante ne deewoon na ati si ginnaaw, moo nekk fas bi wala moo nekk mbaam bi. Wala da ngeen xamul ne diw male xanaa xamul ne moo nekkoon diw. Loolu werul. Loolu dafa mel ni xam-xamu mazzob la, ndax dafa am xam-xamu mazzob ko xamante ne dafa soobu te agul di wax waxinu ko xamante ne waxinu kuy nelaw la. Li muy wax wérul, li muy wax amul. Loolu maa ngi ñëw ak yéen ci loolu. Moo tax mazzo bi moom li muy xaar ku dee ñëwaat, nga texe di dem ndeke nekk bàyyi ma, nga texe ñëw ñàkkat nit. Loolu mooy dugg bi nga dugg àjjana. Dem bi nga dem si bàyyi ma mooy dugg bi nga dugg safara. Xanaa kon dañuy dem ba nit dem di manqué, ndax fay baax yi moom bariwuñ. Kon loolu moom wérul. Ke taxaw si wàllu zahir nag ñu tudde ko xaam. Kooku mag lu muy xaar mooy tëdd di xaar. Kooku de ay million million dana ko tëdd, ay milliards milliards dana ko tëdd si kaw suuf, si biir suuf, ndax moom bés penc lay xaar ñu taxaw si kanam Yàlla. Loolu naka la koy firee? Kon nag yëf yi day delluwaat ci ka xam. Moo tax ñu taxaw si géeju arif. Géej boobu nag mooy firi ñaari mbooloo yi. Bari nañ ki woote na man arif la. Li tax nga ne arif la nag mooy dangaa xam Yàlla, te ba tey xamoo Yàlla. Waaye loolu nag waxtaan yi si kanam dana ko leeral. Alhamdulillah.